Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la um.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare, noo ngi ziyaare bu baax soldaaru Sëriñ Tuuba mi nga xam ne moo nekk ci boppu liggéey bi, di ko ñaanal bu baax sunu borom dëgëral ko. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasaayit yi, tàmbale ko ci Seydina Xuseynu mi nga xam ne moo njëkk jël kàddu, Sëriñ Cheikh Thiaw, Sëñ Demba, sunu sang bi, sëñ ma Sayer, sëñ Mbakke. Di beral ab siyaare soxna Nogoy mi nga xam ne moo ay liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo na fi dajalewaat. Dafay mel ni lii lu am solo la, liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi nu wóoree ne nun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lan, te loolu ñu di ci dox waxtu wu nekk ngir di firndeel nekk gi nu nekk ay taalibe ak di sàkku sunu boroom nangul nu ko. Loolu lu am solo la, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ginnaaw ba ma sama boroom fegalee noon yi, daf ma wommetal ay soppe. Kafaani xafiisun maaniun jumlatal ida wali xaada axbaaban bihim usxiru nuska. Kon loolu wane na ne sunu boroom moo ko fegal noon yi, mbooleem noon bu mas a jóg ngir dal ci moom, sunu boroom moo ko ko fegal. Ndax wax na ne sama boroom moo ma dëkkal ci biir noon yi, waaye defal ma loo xam ne kënu yañ yor da leen a war. Azarani alxaxaaru min jumlatin ida wali qaada aqbaaban bihim usxiru nuska. Kon loolu rek lay wone. Jihaad jooju it ba muy tontu ci bañ ko waxee ne na ngay jihaad, weddiwul waaye nanguwul. Yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajtumuni natixina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Waaye wa sannantumu anna almadafiu indana wal kullu minkum su xindan wa yuqaasilu wa maqaalukum xaqun inni ujahidu inni li wajhillahi jalla ujahid. Kon jëmm Yàlla ji rek moo ko tax di jihaad. Waaye jihaad ji mu doon def dafa wuute ak ni ñu ko xamee ni Ahmadu Seexu Ba doon jihaate, Maba Jaxu Ba, ku mel ni Seex Omar Fuuti Taal, nga xam ne dañ doon jël ay kënu. Moom nag wa maqaalukum xaqun inni ujahidu inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu. Kon loolu rek moo ko tax di jihaad. Waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko tawfeex ju toll ni lu mu lebaloon sallallahu alayhi wa sallam, ay mbooloo, ay kuréel jóg nañu fay loolu Cheikhul Khadim ngir taxawaay bu rëy bi nga xam ne sëriñ bi amee woon na ko te àdduna sépp seere ko. Ndax sëriñ bi dundam da koo bañoon ba jël ko jëme ko ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy koo xam ne boo ko dee tagg, waxuma nit ñi di la kañ ak di la tagg, waaye sunu borom ci boppam moo lay taggal boppam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne karimun mata tamdaxu yamdaxka rabbuhu Nee na yonent bi alayhi salaam mooy aji tedd ji nga xam ne saa boo yëkkatee sa xalima di ko kañ rek, sunu borom subhanahu wa taala ma nga lay kañ di la tagg. Kon sëriñ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la doon tagg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam la doon liggéeyal, ba jël ak dundam séddale ko ci ñaari xaaj: 6 weer yoo xam ne day tagg, 6 weer yoo xam ne day julli ci alayhi salaatu wasalaam. Salaatu sitta bi matihi sitta tatihi battama ihtisha'i. Waaye mu defee ko ci defin woo xam ne ku dul moom mënewu ko noonu, ndax ku dul moom bu masaa di tagg daf koy fekkee ci biir këram, bu bëggee dallu dallu, su bëggee nelaw tëdd nelaw, gis ñu koy toggal ak di ko fóotal. Loolu lépp sëriñ bi amu ko woon. Waaye terewul mu wax ne at mu jot man Sëriñ Tuuba damay portale ay tagg yi gën a jekk, tagg yi gën a rafet, tagg yi gën a taaru, jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam. Waaye ni ma koy defee it du caagee ne damay noppalu waxtu wii waxtu wa ca topp. Baaxi baada najaaxi inda sabaaxi wa fil masaa'i, nga xam ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, waxtu wu nekk dafay nekk ci tagg alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa al karim fi kulli zana alayya am daaqun tura mustaxsana. Loolu moo tax ci biir tagg yooyu mu tagg alayhi salaatu wasalaam, moom sëriñ bi ci la xuufa paax, li ñuy wax xuuf paax, muy buur lépp, ci la ko sëriñ bi amee. Malaktu bi rabbi mujilal mawji wal yammi bi madxi lazi ansa asal fulki kala ammi. Amee naa ci sama boroom subhanahu wa taala loo xam ne rusloo na waame yi ak duusi géej yi. Maa ngi ko amee ci lan? Maa ngi ko amee ci tagg gi nga xam ne maa ngi ko doon tagg sallallahu alayhi wa sallama. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam it nga xam ne waxtu wu nekk Sëriñ Tuubaa daf lay portaleel di la won ñàkk moroomuk alayhi salaatu wasalaam. Masaayaaka yaa xayral baraaya jaliyatun la daa kulla saxsin qalbuhu laysa ma'muur. Kon wax na ko alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nee na ko say may lu yaatu la, say may lu ràññeeku la ci képp ku texe. Waaye ki nga xam ne du gis loolu nag mooy koo xam ne ab xolam dafa yàqu, nga xam ne dafa texee di mu dul gis may alayhi salaatu wasalaam. Te tagg yu rëy yooyu Sëriñ Tuubaa di tagg alayhi salaatu wasalaam, li tax mu bàyyi noonu, li tax mu wuute ak ñeneen ñi ni ñu daan tagge mooy xamayta xilaami an siwa ma yafi rida alayka salaama man bihi surtout ma'mur. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ma aaral sama xalima ba du bind lu dul ngërëm. Nga xam ne xasida ak Sëriñ Tuubaa gu ngeen gis teg ci bët ak gum mën a doon, ngërëmul Yàlla ci Sëriñ Tuubaa amee. Ndax nee na Yàlla ma aaral sama xalima, man Ahmadou Bamba du ma bind lu dul ngërëm. Nga xam ne matta aratul xatt arsatani ila rida. Sëriñ Tuubaa nee na saa su ma toogee sama xel nekk ci bind, mu jóg bind, Yàlla may orienté jëme ma ci ngërëmam. Loolu moo tax mu wax ne man Ahmadou Bamba tàgg naa sallallahu alayhi wa sallam fu ne. Mbokk yi, loolu doy waar. Wax naa la léegi ne la sëriñ bi bi mu doon tàgg alayhi salaatu wa salaam ak di ko liggéeyal, dafa nekkoon ci biir ay noonam, mu daal di yëkkati loxoom daal ne man Ahmadou Bamba tàgg naa ko fu ne. Madaxtuka indal bahri qatta ka annani qataltu la'inan laysa al qabru ma'rum. Nee na ci géej gi man Ahmadou Bamba laa téye sama xalima di kañ ak di tagg alayhi salaatu wasalaam ba sunu borom wommetal ma Iblis, ma daal di koy tër rendi ko. Madaxtuka indal bahri qatta ka annani. Kon dama koy tagg, nan laa ko doon taggee? Anta yow alkarimu yaay ko tedd ki, anta yow alkarimu yaay ko kawe ki, anta yow alkarimu yaay ko jiitu ki, ana man alxadimu maay aji liggéeykat bi. Dëxërën dinaa sax diirub jamono, udi mu danaa saxal fii ka ci yow asana ay way dëxërën diirub jamono. Rum tumti daaxaa sàkku naa tagg sallallahu alayhi wa sallam, tagg woo xam ne yonti falaaqa daf may jox ak texe, yàgg fi daaxaa daf may fegal gàcce maala anay ànd akub coona. Waaye inni bi matxi yi ci way yi may woy, tagg yi may tagg man Ahmadou Bamba, ayantu ribqi ci lay jàkkaarroog sama tonewu xattaan ci lu dog wa nuj yi ànd ak pajog aajo maal bi na i ànd ak sotti tabax. Waaye lakin ajastu ama tamastu Wa ma madaxtuka nubalaa yi. Loolu moo tax moom sëriñ bi mu wax ne matxu nabiyil Mustafa al aqraani fa sirtu busran jumlatal aqraan xawaytu ma xawaahu saabiquuna wa zaani qawmun murafiquun. Nee na waxuma la di gam-gam loo, waaye dama mujj képp koo xam ne rasulullahi mbégteem la, tagg yi may tagg alayhi salaatu wasalaam nekk mbégte ci moom. Mu wax ne ci tagg alayhi salaatu wasalaam ci la ma Yàlla joxe loo xam ne li ngaa yi fi jiitu woon amuñu ko woon te man ma am ko. Te loolu mooy lan? Mooy ñi nga xam ne wometal na leen ñu dikk topp ci sama ginnaaw di ma liggéeyal. Waaye nga gis Sëriñ Tuuba ni mu dàq tagge alayhi salaatu wasalaam ci bu lay misaal ay woyam, ci ni mu ko dàq tagge, nga xam ne ni muy misaale ak ni muy tagge alayhi salaatu wasalaam doo ko dégg ci kenn ku mel noonu kuy bind di tagge alayhi salaatu wasalaam noonu. Nga xam ne dafay wax muhammadun mukarramun mukarrimun su xurmatin muxtaramun muxtarimu. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy mukarram, mooy ku tedd. Waaye nit ki mën naa tedd, waaye li ko jafe mooy mu mën a terale. Waaye dafa nekk mukarrim, nekk koo xam ne dafa mën a terale, nekk zu xurma, di boroom worma. Nit ki mën naa am worma ba noppi, waaye lan moo la jafe? Su xormatin muxtaramun muxtarim, nekk ku ñu waggar waaye ba noppi ngay waggaraate. Noonu la alayhi salaatu wasalaam mel. Nga xam ne bu lay misaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na laan wuduhu kawnul mujtaba say xal wara asharu min samsin duqa sax wantura. Nee na ab jant bu leer ne dàng boole ceeg tàng ba yow boo ko gisul nga nekk silmaxa ni nga yëg ne lii tàng ab jant la. Nee na noonu muy leere, noonu la rasulullahi nekkee say xal wara muy sangu mi defi. Nee na noonu la leere. Bihi bunil aruda wa sama wa xuliqa rijal wa nisa. Nee na ci darajaay sallallahu alayhi wa sallama ci la ñu bindee asamaan ak suuf, ci la ñu bindee góor ak jigéen. Moo tax min nuurihi kulla nuurin saatiin bi sana nuuru nujumi wa nuuru sams wal xamar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la sëriñ bi mel. Nga xam ne xustu bi madaxil Mustafa Muhammad xayru rida ma fadli samat. Sëriñ Tuubaa nee na amee naa ci tàgg gi may tàgg alayhi salaatu wasalaam, amee naa ci lan laa ci amee? Amee naa ci ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ngëneelal sama borom subhanahu wa taala. Muhammadun afdalu xalqullah mutiahu huwa mutiallah. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci mbindeef yi, boo ko toppee rek.